Bienvenue dans votre maison de production. GP Gabon Production. Avec une équipe dynamique, un personnel professionnel, des lots de matériel de la nouvelle génération.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما. آسي مرسية لشيخ إبراهيم فاتح بك. بسم الله غادر المريد moom lu ko soob lay def ci am murid. Huwa allati yaf'alu ma yurid, huna allati yuridu al-murid, wa huwa ayun samadun wa baaqi subhanahu suuka nafin wa waaqi. Nan sant tey feddi sun tawid baxda salaatina ala alwahid. Te seetlu yeneen yi ñëwoon ci dunya, waxe kàddun lal wan ku nekk wey na. Te seetlu xayru xalqi ak saabaam ya, ki tax ba Yàlla bind mboolem jaam ya.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di Serigne Abo Mbacke moom Serigne Fallou Asta Dieye, moom Serigne Modou Awa Balla, moom maam Thierno Ibra Fati Mbacke. Yàlla na nga fi yàgg ci wér. Sa baay la doxal sa digganteeg moom ci diggante njureel, da nga koo jaay ba mu jar mat sëkk poids, nga sukk raam ni ko jëndee naa ko taalibe. Dund naag yow ba wan la gannaaw, xoolee ko bëtu baay, bëtu sëriñ rek nga ko xool. Waaye nag sa baay dimbali nu ci yow, def la ngay nawleem, mu dugale alxuraan al karim, nga jàng ko, wan ko ca jom ba ngay génn ci daara ja, doomi soxna piir nga. Lu nit di xam ci alxuraan xam nga ko. Nu jàngale téere xam-xam yi, nga jàng ko, wattu ko. Nu jàngale xasaay Sëriñ Tuubaa samaam yi, nu jàngal la ko, nga wattu ko. Nu jàngal la yoon wi, nga miin ko. Mu di la gunge nag ba nga ko ni bàyyi demal, boo demee nii lay mel, sa gannaaw day yokk waaye du dellu gannaaw. Mbàkke, ñu ngi lay ndokkeel ci jëf juré jooju, di la ñaanal Yàlla nag nga yegg néew yoon te benn pakk bañ laa fil. Réew mii ñuy wax Sénégal, koo fi bokkal ko mu doon ko de bàyyi na la xel. Dëkk bii nga yewoo tey di Daaru Muuti, sa nawle yi nga bokkal maam Thierno Ibra Faty, wàccukaay bi nga am sa diggante ñoom, fexe nga ba def ko jamaa, koo ci nuyu musiba xoolaat la. Loolu nag jëf a tax, ndax kii Serigne Touba la, kii di Cheikh Seydi Hadji Malick. Kon nag ñoom ñaar ñii seen ànd bi yàlla na yàgg lool. Papa Niang Mansour na def maa yónni, nee na gannaaw bi mu sante Yàlla, julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad, mi ngi nuyu bokk fi teew yépp, di jiital ci nuyu bi nag sëñ Abo Mbàkke mii leen tax a jóg, di ci teg sëriñ Basiiru Sàll mu baax mu gore mii, àndandoog magam ju baax ju gore ji di Alaaji Ousmane Lo, di yëkkati kàddu nag ci ndigalam, di la nuyu yaaram ak sama sang bii ma àndal mu jaañ. Waaw, ndee ko jox mbubb te mbubb mi rafet na, ak soxnaam yu baax yi mu àndal. Kàddu gi di benn kàddu, nee na muy yëkkati nuyoo bi, di leen nuyu ca di la ziar ca di la ndokkeel nag. Nee na bis bii moom képp nga am, moom ngay waajee, moom ngay wàllee. Waaye nee na li tax mu ñëw da lay firndeel digganteem ak jëmm ji toog di sëñ Basiiru Sàll. Seen diggante ñoom ñaar, Yàlla leen ko téyel ak yonent beeg Serigne Touba ak Cheikh Seydi Hadji Malick. Muy diggante boo xaye bu mu rafetlu la, waaye diggante bu mu naw la, ndax moom mi bàyyiwu ko benn yoon. Moo koy wétali ca Njaambur, moo koy gunge buy dem ca Njaambur, moo koy teral ca Njaambur teraanga yu ko kenn dul teral ci darajaam ju tedd ji ko Yàlla dénk ca Yàlla ak yonent beeg sa barke maam jokkoo. Kon nee na mi ngi lay seeral ni jëmm ju baax a ngi nii, jëmm ju la naw ci bëgg laa ngi nii. Nee li mu fu def indi ko ci teraanga, déew na koog moom soog a ñëw, waaye da koo boole nag jiital xeeb ko lool ci ñaan nga ñaan ko Yàlla bu déwénee buy delsi mu ful ko bu mu ëpp doole. Neen daal mi ngi lay sant ci di la gërëm. Nanu mucc na njaboot gu jub ca barkeel sang seeni seedu suba. Yàlla na nu yàgg sunu kanam lool, nu yàgg toog seen keppaar di kaf ak noom, di naan seen kafe ci naan leen kaafi. Mbàkke, maa ngi lay ndokkeel, yàlla na la Yàlla suturaal.
Ku ko ci topp ci OFAM bii laabiram gi di nga loru. Da ngeen di xool ni ko waa kër Sëñ Touba ñi def. Màggalu Daaru Musi, waa kër Sëñ Touba gépp ci këram gi la ñuy ñëw. Sëñ Bass Abdou Khadre mi nga xam ne moo jiite, mooy kaddu murit, démb la ko yónnee ndawal, fi lay ñëw di fi yendu. Na ngeen ko moytu ci oyofam gi, ku ko ci moytul di nga loru. Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg.
Sagal nga ñu, sagal nga ñu. Ñun waa Thiès, suñu waajuru góor la ñu am. Bés bu ñu koy ñaanal mu yendoog ñun. Di ñu woo téléphone, moom la ñu gis ci sëriñ buy woo taalibeem téléphone di ko nemmi ko. Sëñ bi, yàlla na nga fi yàgg. Yàlla bu la kenn ëppale ci Maam Thierno. Yàlla na Yàlla yàggal saw fan, wéral la, barke yonent bi.
Ngaa jóge Ndakaaru jaar fa ngir nemmeeku ko te jota te booba sax yoon bi dina metti, waaye fonk sak taalibe ak xam sak taalibe doyam, loolu yàgg nga koo def. Kon Mbàkke, dañ lay sant bu baax. Suñu ndeyaay yi nag dañoo amul ku dul moom. Waaw, bëgg ko lool nag. Maam moom suñu karaw yi bakkan la, ku mu jàpp dañ koy jàpp. Ñun Daaru Muxti fi ne lu ñu mën a fekk dañuy bàyyi lépp ñëw dal ak yow. Te yow da ngaa neex a àndal, da ngay sëriñ bu jantal lool nag Mbàkke, nañ la ko wax mu leer, te bëgg say taalibe. Yàlla na nga fi yàgg lool te wér, waaye ñun fonk nañ la lool Mbàkke, jërëjëf.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke sëñ Modou Awa Balla. Ah, sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di siyaare, di ñaan Yàlla itam ñu lay fi fekk atum at yëpp ni jëmat kanam itam ci Yàlla dimbali. Kontaan nañ ci yow daal. Sa taxawaay rafet na, Yàlla na gën a dëgër, Yàlla nga sut fala sa jëy fan ca barke bi des seen boppam. Nag yow sunu fierté ga, parce que bu ñuy wax Abo Fallou Asta Dieye, ah, ñun Fallou Asta Dieye nekk suñu lépp. Boo taxawaay bii nga taxaw ci Darou Mouhty, taxaw ko ci yoonu murit, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla gën laa dëgëral. Sa jom moo la yóbbu ci lépp, sa jom moo la indi ba fii. Loolu itam li ko am nga sa ngërëmu bàyyi. Loolu moo tax boo ñëwee ba fii daal ba agsi, xam nga ko la déy. Moo tax Yàlla na Yàlla dolli sutura, jubal la ci lépp rek. Màggal gi itam, ah, sa màggalu maam la, mais yaa ngi ci war def sa wàll, parce que boo demee média yëpp ñëw ci yow, li ngi leen jiyee tax. Waaw, moo tax def lu baax rek am solo. Jom ji ngay am daal bokkoon, yàlla na Yàlla saxal, yàlla na Yàlla ko dëgëral. Ñu ngi sa gannaaw daal, dina ñaan Yàlla itam, ah, Yàlla boo gis loo ragal, Yàlla bu kenn séddale sa gannaaw. Njaboot gi nga am itam ak lépp, Yàlla na barkeel ba Yàlla demale ci lépp ci barke sëñ bi. Waaw, ñun daal sant nañ bu baax, di la gërëm. Sunu sañoon nag fekkee sa jotaay bi, mais malheureusement tey dañoo am tout empêchement rek. Da nga xam ne yow loo nekk ña nga ca. Yàlla na Yàlla gën a jàppale. Yàlla ñu ngi nuyu ñëpp, waa kër gi ak taxawaay yëpp, parce que foo gis daal sa xarit démb ak sa ñëpp ngi ñëw taxaw dina siyaar. Yàlla na Yàlla def jàmm rek. Yow daal ca dëgg daal dana ñaan gudd fan rek. Waaw, fan bu gudd daal lañ lay ñaan, li sees moom dana ñëw ak jàmm. Jërëjëfati.
Kon mboolum jullit ñi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Bassirou Sall nee na mi ngi leen di nuyu. Nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax. Di feddali suñu mbégte ci bis bu tedd bii di màggal gi. Nga xam ne mbégum Serigne Touba la ak maam Thierno Birahim. Nee na kon nag mbégum jullit ñépp la war a doon. Képp koo xam ne ab jullit nga wala ngay ab taalibe, bis bii sa mbégte la war a doon. Ñi ngi sant mbooloo mi fi ñëw ñépp, di waa Njaambur ak ñi jege feneen ñépp ci biir réew mi ak ñi nekkoon ci bitim réew te ñëw ñépp tamit. Gis nañ leen, ñi ngi leen di sant bu baax a baax. Ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, di ñaan ci barkeb Serigne Fallou Asta Dieye, képp ku fi ñëw, Yàlla dimbali la, Yàlla aar la, Yàlla musal la. Di leen xamal ne ñun nag bis bii rek la ñu am, amuñu lu ko ëpp, ndax ndigalal sëñ Fallou la, moo gën a kawe ci ñun. Ndigal lu mu mën a doon, ndigalal sëriñ Fallou moo ko gën a kawe ci ñun. Te moo nu joxoon ndigal nenu bis bii mooy seen bis. Bu ñëwatee, lu ngeen ca man na ngeen ko def. Kon nag amuñu lu gën a kawe ndigalal sëriñ Fallu loolu. Ñi ngi sant mbooloo mi bu baax a baax, tey ñaan ci barkeb sëñ Touba, barkeb sëriñ Fallu, Yàlla dimbali ñëpp. Gis nañ seen taxawaay bu baax a baax. Xam na ne nit ñi ku leen lebal ñu fay la. Ñun nag Lebal nan loo xam ne gëmuñu ne mën nan koo fay. Xanaa ñaan Yàlla suñu borom rek mu Yàlla dimbali nu ci barke bis bii, lépp lu ñu sàkk nan ko bëggee, Yàlla defele nu ko noonu, te rafet nan ci njort bu baax a baax. Ndax day Sëriñ Fallou day li nu mujje wax ak moom mooy def ne ma yow Sëriñ Bass àgg naa foo xam ne lu ma wax Yàlla suñu borom mu def ko. Kon nag loola buñ ca tibbee rek sotti ko ci fii, ñépp seeni aaj dana faju. Kon na seen xel dal bu baax a baax. Ñi ngi sant ñépp, di leen gërëm, di ñaan Yàlla ñépp delluwaat ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Janta ngi jooy Maam Cerno Ibrahima, weera ngi jooy laylan ba daa bayima. Ca moomaat sunu weeru koor wa jooy na, naa fi noon korong na tawba tuum na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yi fi daje yëpp, rawatina bokki taalib yi ci bis bu tedd bi. Di ci jiital ci nuyoo bi jëmm ji nga xam ne moo nu fi indi tey, di Sëriñ Abo mu Sëñ Fallu Asta Dieye, ci bisu maamam bu tedd bi, sunu bisu maam bu tedd bi sax la ñuy wax, di bis bi nga xam ni mooy bisu borom daaru, di bis bi gën a rëy ci lislaam, di gën a rëy ci diine, di gën a rëy ci yoonu murit. Ndax bis bi mooy bis ba nga xam ni bi ko Sëñ Tuubaa dénkee li mu ko dénkoon, ki ñu dénkoon ak ka ko dénkoon, bis bi ñu njëkk a gisee, wax naa ko bii saafonte. Keroog ba ñu jëkkee joxante loxo, Sëñ Tuubaa daf ko wax, dafa wax Cerno Birahim ni ko: ni nga ma taxawale sama gannaaw de, su fekkoon ni yaa demoon man ma des fi, du ma la ko mën a taxawale noonu. Waaye li ma la ciy fayee nag, liggéey baa ngi nii, teg naa ko ci sa loxo. Ko am na la gërëm, ku ñàkk na la xarab. Loolu mooy sababas ñun ñi ñëpp nu ñëw tey Daaru Muxti ak ñi ngeen bokkal Sëñ Tuubaa ñëpp, ngir fas yéene liggéeyu Sëñ Tuubaa boobu mu tegoon ci loxoom, ñu am ci suñu wàll. Te ci bis bii la woon. Loolu ñun ñi ñëpp, loolu moo nu fi indi. Dëkk bi nag nu am fi ay cër yu baree bari. Bi ci jëkkit muy Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo nu meññ. Danoo fabaat tudd nu Sëñ Mahmoudan mu Cerno Birahim. Wëlbati ko waat it Yàlla def dëkk bu tedd bii tey, bi ko Sëñ Tuubaa digalee Cerno Birahim mu sanc ko. Ba mu koy sanc da ko waxoon ne ko boo noppee danaa la sàkkalu tur. Tur woowee ba mu koy sàkku, nijaay Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Amsatu Jaxate, la bind Daarul Muxti ci këyit, jox ko ko ni ko dama yët ko Cerno Birahim. Te moo ko yoroon nag di ko jàngal bi sëñ bi demee ci géej. Ni ko yóbbul, ne boo demee ne ko tudd nii. Te ne ko bu fa ne jàng, lu ko fa fekkut dama ko amut. Loolu mooy dëkk bi tey. Moo tax ñu jëkke ko. Ñu gërëm ko nag ndax Sëñ Fallu mi waajuram dafa doon murit saadix boo xam ne bii ñun ñi nga xam ne mën nu sax waajur, mën noo jur, danoo defoon ne nawle. Ndax man mii mosuma am benn bisu màggalu Sëñ Abdou Lahad ñu di ko def Touba. Bu yemee ci Sëñ Sidi mi xalifa bi doy na, waaye danaa ñëw ba sama kër ànd koog man. Ba nëgë ni maa ngi ak ay kàddoom yoo xam ne sama biir kër la ko waxee woon. Te ku ko xam, xam ni moom Sëñ Touba jeex ci xol ba tàkk. Mu bàyyi fi nag njaboot gi. Njaboot gi nag wax fa dëgg Yàlla, Sëñ Abo mii nag, ñun ñëpp da ngeen fi gis sama yeneen nawle yu leen fi fekk léegi. Loolu nag ci jikko la. Ndax leen koy jur jur naw nan ko, bàyyi nan ko xel, ndax ci jikkoom ak ko doxin. Te fii ma ko fekk jëkku tey. Seeti naa ko ba ca Daaru Rahmaan. Te jikkoo waral loolu ak ko doxin. Te balaa jant so da ngeen fi gis ñu bari ci sëti Sëñ Tuubaa yi dikk ci barab bi fekk fi, jikkoo ma waral loolu. Bu ko defee nag mu ko ñëpp a ñëw. Bu ko defee nag ñu di ko sant moom, di ko gërëm, di fetli wëllëre bi, di ko ñaanal Yàlla ci barkeb Seexul Xadim ak yéen ñu topp ci gannaawam yëpp, Yàlla taxawu leen. Te di leen xamal ne la Sëñ Abdou Lahad waxoon rek fi nekk ci Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa waxi Sëñ Tuubaa la sax. Da koo nettali woon rek. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne ku ma defal loo man ma defal loo munut, ku ma defal loo munut ma defal loo la jomb. Kenn ku ne nag noo sóoboo ci sëriñ bi rek, ci sa digganteeg sëriñ bi, te pas-pas lal ko, noonu la Sëñ Tuubaa di sóoboo ci yow. Te moom mii nag mooy seen seere ci seen jëf ci Sëñ Tuubaa. Kon nag ndokk ba ngeen ko xamee ba taxawaay ya war ci moom yëpp ngeen di ko def, loolu xam leen ni defal leen ko ko, Sëñ Tuubaa ngeen koy def. Jërë ngeen jëf.
Jëkk sukk mujj a jóg ci baatin. Kun fa yakkoonoo ko dogal moo leen gën.
Nga ne li saar yam bokk ak Bamba ci wàllu maam moo tax mu attan yan ba Ahmadu soxna Buso mu maam Aram.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Xam naa so am xol bu sedd ak mbégte bu rëy ñëw ci bis bu tedd bi di nisfu Shaaban, di bis boo xamee ne dafa am wàccuwaay bu rëy ci lislaam, ndax wax nañ ne mooy fiiha yufraqu kullu amrin hakimin wa yubram. Kon Yàlla da ciy def at-tajallil azam, da ciy feeñal ay boppam, feeñal ay mbégteem, feeñal ay dogalam. Yàlla dogalit lu rëy am ci, muy ñaari soppe, ab sëriñ akub taalibeem bu Yàlla teqale woon. Sëriñ bi jóge fi demoon ci géej gi, doon fa liggéeyali boroomam, bàyyi fi borom daaru, sas ko liggéey bu rëy a rëy, dem lu mat 7 at ak lu teg gisante wuñ, waaye ci bis bii la Yàlla dogal ñu dajaay. Muy bis bu kon bu bari lu muy symboliser, muy bésu mbégte, du bési ndam ci lislaam, waaye ci yoonu murit. Tiisoon na lool, naqari woon na lool, xol yi jaaxle woon nañ, waaye bisub daje bii lu ñu jaaxaloon, lu metti woon rek, bis ba tey dindi na ko. Doon toon lu yomb de, ndax ni Sëriñ Tuubaa wane tubaab ne nit ñi ni ñu leen ragale woon ba mujj na ku gis tubaab sax da ngay jàpp ne wa minhum in man in raa nasraani yaxsibhu min malaayiki rahmaani. Ku gis tubaab sax da ngay jàpp ne malaaka ngis. Kon bu ñu jëlee Sëriñ Tuubaa génne ko fi, da ngay jàpp ne kenn ñemewut a téye ak njabootam. Kon Ceerno dafa jaay bakkanam, jaay léppam, waaye Sëñ Tuubaa jaral ko ko. Kon Ceerno mooy mbërum Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa mooy mbërum yonte, waaye Ceerno mooy mbërum Sëñ Tuubaa. Moo xamee ne bu wàllu yëpp tegee seen mbër mu teg ko, du ñee kenn, ndax mënoo wax fu sharia manqué wala fu xaqiqa manqué, fu xam-xam manqué wala fu jaamu Yàlla manqué. Kooku nag mooy modelu murid yëpp. Kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal, Yàlla yokki leeram, Yàlla taas ñu ci barkeem. Sëñ Abo mii ñu ñëw fekk si it di nit ku baax, ku ñëpp xam taxawaayam ci yoon wi. Tax na biñ fi ñëwee ba léegi taalibe yi bàyyi ngi fees del, waaye ay mbokk rek lañ fi fekk, ak i mag yi, ak i seex, ak nit ñu baax ñëpp. Loolu nag sa taxawaay la, sa nekkin wu rafet la, ci sa jëflante yu rafet ak nit ñi. Kon ñu ngi lay ñaanal yow it Yàlla taxawu la, dëgëral la ba fi nga bëgg a àgg ci liggéeyal Sëñ Tuubaa Yàlla àggale la fa. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Ñu ngi ziyaar ñëpp, di leen sàkku seen ñaan ci bis bu tedd bi, ndax bis bu rëy la boo xamee ne mooy tajallil azam, mooy Yàlla feeñal yërmandeem ji gën a rëy, waaye ci la Yàlla yi atte lim nar a atte ci at mépp. Kon bisu ñaan la, kon ñu ngi sàkku seen ñaan bu baax. Sunu kilifa gi Cheikh Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko fi. Naal yi mu sëmbal Sëñ Tuubaa yëpp Yàlla àggalal ko ba mu àgg fa mu gën a kawe ci barke Sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sëñ Abo, ca samay kàddu kon di tënku rek ci ak cant, di ko jaajëfal bu baax, ndax sëñ Abo sama xarit la, sama mag la, sama nijaay la ci ak mbokk, wante nit ku baax la. Dañuy waxtaan lu bari, dama naan ko léeg-léeg damay gis jamono soppeeku gi mu soppeeku ak nooni lislaam ak nooni Sëñ Tuubaa, ma xaw a mel ni ku tiit, waaye su ma gëstoo gis ko mel ne yow, sama xel dafay dal ci góorgóorlu gi ngay góorgóorlu ci sàmm ndono.
Jàmbaar dëgg la, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom sàmm ko, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yéene ji mu am ci liggéeyal maamam, li yéene bi mu am ci liggéeyal ko Serigne Touba, suñu borom def ci lu kawe njortam. Kon loolu rek la ñuy tënkee kàddu yi, ndax kat damay faral di wax ne ci laa bokk rek du way, da ngay jëf lu wane la ci nga bokk. Sëñ Abo dafa bokk ci ñi mel noonu. Kon dañ koy ñaanal ca yéen ñii di ak njabootam, nga xam ne Yàlla daf leen boole ak ñoom, ngeen xam ne am ngeen sëriñ bu mat sëriñ, am ngeen sëriñ bu xam boppam, am ngeen sëriñ bu doyloo sëriñ bi. Kon na ngeen góorgóorlu gën a dëgëral seeni pas-pas, ndax jamono toll na foo xamante ni képp ku sàggan ñu gàllankoor la sa diggante ak sëñ bi. Dañu am fulla ak fayda ci li ñu sëriñ bi bàyyeel. Loolu rek mooy kàddu yi, di kàddu yi sant ak gërëm, di ñaan suñu borom may ñu fekke déwén ca tal ko, di ñaan sëñ Abo Yàlla bàyyi ko fi, dëgëral ko ba yéen jin am yëpp mu àggale ko ci jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Nee na yow sëñ Abo, say mbir nee na mënu cee gàttanlu te mënuma cee maye silence itamit. Nee na sëñ Abo yaa toll noonu. Nee na sëriñ Abo Mbàkke, yow nit ku baax nga, nit ku bëgg mbokk nga, nit ku mën a sonn ci mbokk nga, ko xam ne man de yàgg na sunu diggante yow léegi mu mat 30 at. Lu wolof yi naan ànd ay jikko moo koy def. Nee na sunu diggante man ak yow. Mu ne ndala nee na kilifaam di Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Daam Abdourahmane Lo moom Cheikh Ibrahim, ànd ak Serigne Salihu moom Serigne Khadim moom Cheikh Ibrahim, ànd ak Serigne Mbacké Bousso mu Serigne Thierno Bousso. Nee na di sunu xarit, di sunu mbokk, di dëkkandoo ci Kébémer, ñu bokk lépp. Nee na ngay rakk ju baax. Nee na bi muy yëkkati ay kàddoom, nee na la kilifa gu baax gi yegsi muy Serigne Cheikh Mbacke wilaya. Nee na yow nit ku Yàlla baaxal nga, nit ku bëgg mbokk nga, nit ku bëgg lu baax nga, mën a jox lool nit cër. Serigne Cheikh kon nee na moo ngi lay ziar bu baax, di ziar rakkam ji di Serigne Salihu. Nee na di sunu gore yi tamit, di rakk ju baax. Ni jotaay bi demee, nee na wane nañ Sëñ Abo yow nit ku baax nga, yow ku am yitte nga, ku mën a sonn ci nit nga, nekk jëmm joo xam ne nee na bul jàpp ne li nga nekk ci yoon moo tax nit ñi di fi jaar. Yàlla seede ne boo sañcoon dëkk diggante mook Daaru mat 10 kilomètres mu doon gannuus, ñëpp dañ fa fekk sëñ Abo Mbàkke mi. Nee na sëñ Abo xeebaloo kenn bisam, xeebaloo kenn yitteem, xeebaloo kenn soxlaam. Moo tax yow loo ne ñun danañ ci nekk ak yow. Sëñ Mbàkke gis naa ko mu dem ñëwaat. Bu doon koo xam ne safoowu, bu ñëwee fekk nga am gan, day raaxaloo rek dem. Waaye kenn amul sañ-sañu ci li nga ko lebal ak li nga ko defal dugg ci dëkk bi te du ñëw ba ci yow, jox la loxo, ziyaar la, nemmeeku la.
Bulu kono xalifa am bil mustawa, kon tey nu gën faa jooy xadimul mustawa. Ma jooy la am di mustawa baayam ba ko jàngaloon te def donuy baayam ba. Fu mi jëlee ti baay bu mel ni Cerno, mu di ko xoole Bamba ci ji xarnu.
Mu nekk koo xam ne it moom borom daaru ci melokaan yi ko Yàlla jagleel ak rëyu doxinam yi mu am, lam lay jàngal mooy matuk defaru ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Borom daaru teel a gàddu ay responsabilité diggante ak Serigne Touba. Bokk na ci yooya mooy bi ko Serigne bi jabal muy wujji Ndar, jikko ju mat a ko waral ak rafetul jikko. Am na ci borom xam-xam yi ku ñuy wax Mohamed ibn Suufi al-Yaqubi, bi muy tagg borom Daarul Muxti ci ay melo dane: alhuda wa nada wa husnu sifaat naala minha muradahu ibra fati.
Nee na tedd nga, jub, tab, rafet jikko, lañ cay sàkku di ko bëgg lépp, Maam Cerno ko am. Mu ne xad alim na wa xad ra'ayna yaqina anna Ibrahim sayyidu saadaati. Nee na gis nañ lu ñu wóor, xam nañ lu ñu wóor ne sangub nit ñi mooy Maam Cerno Ibra Fati. Waaye mu ne Ibra Fatil imaamu xawtun shabihun li axiihi fi wasfi wa daati. Nee na sëriñ Maam Cerno mooy njiit li, mooy xawsu bi, waaye mooy shabihun li axiihi, moo nuru mbokkam ma muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Lan la ko nuru? Fi wasfi wa daat, nuru ko ci bind, nuru ko ci jikko, nuru ko ci melo, noonu la meloon. Mu ne yaxtafi ithrahu masaan wa subha xaailan haaka aysu yasmau haati. Nee na borom daru benn royteef la amoon muy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa la daan roy guddi, Sëriñ Tuubaa la daan roy bëccëg. Nee na saa yu déggee andi na am, mos sa noo jarul, mos sa yeexantal tu déggee ndigalu sëñ bi wala mu dégg addiya ju war a joxe. Benn shi'aar la borom daru amoon, muy benn symbole boo xam ne ñëpp war nañ caa dellu xel. Mooy borom daru daana wax ne Sëriñ Tuubaa lu mu bëgg dana am, te man Cerno lu mu ma sant dana ko def. Loolu borom daru daana ko wax, daana wax ne Sëriñ Tuubaa lu mu bëgg dana am, te man Cerno lu mu ma sant dana ko def. Bokk na ca li ko Ibnu Suufil Yanqubi di wax ne xamala Cheikh Ibra ximlan thaqila min xisaali xadimi xayri diqaat. Nee na borom daaru yan bu diis la yanu ci jikkoy Serigne Touba, ci roy ko ci jikko yu mag. Nee na moo tax mu nekk koo xam ne jikko yu rëy rëy la yor. Mu ne borom daaru nag mooy koo xam ne boo ko bëggee xam dëgg, mu ne zahara Cheikh Ibra ba'da axiihi ka duhuri siraaji fi xurafaati. Ab saal boo ci taalee lamp ledd yu leer yi ni muy ràññee ko, nee na ginnaaw Sëñ Tuubaa noonu la Ceerno leere woon, na fang ci àdduna ba ñëpp teg ci bëtam ci jikko ju mat a ko waral. Mu ne borom daaru nag loolu mu wax ne noonu la mel ci feeñ, mu ne daaka xukumu ilaahi, xukumu ilaahi laa fi ardi wa samawaat. Loolu moom dogalu Yàlla, te Yàlla lu mu dogal loolu mooy am, moo def Maam Ceerno nii mu mel. Borom daaru mooy koo xam ne ci 15 atam la tàmbali sàkketal Serigne Touba. Dëkk bu Serigne Touba masaam Ceerno ko sanc, moo jiitu Mbàkke, sanc Daaru Salaam ci Desas, sanc Touba ci Wasas, sanc Mbàkke Bari ci Baysas, moo sanc Daarul Manaan. Dëkk bu sëñ bi am Ceerno fay jiitu sanc. Borom daaru yi doy na ci nekk ku am confiance te wóolu Sëñ Touba tamit dëgg. Keroog bi tubaab bi convoqué Cheikh Amadou Bamba, nga xam ne sëñ bi dafa sanc Mbàkke Bari 29 mars la sëñ bi sanc Mbàkke Bari, def mars, avril, mai, Samba Laobé Penda jébbalu Serigne Touba muy buur ba Jolof. Loolu jóge na ñi nga xam ne ñooy nasaraan bi. Bañ demee ba mois de juillet ñu convoqué AOF, lettre Serigne Touba ñëwut, kenn joxul Serigne Touba bataaxal ndax dañ ko nëbbu fa mu jaar jamono jëru ko leeral. Waaye bataaxal boobu kat bi ko sëñ bi jotuti da ca gën a yéeme, yemuñu ci, dañ caa boole ak yàq. Ahmadou Bamba du la wuy si wala bu ñëwee faale wu la. Ba coow la bare, Maam Thierno la woo, mu toll ci 30 at, mu ne ko kaay demal ma ca kenn ñuy wax ne mooy borom Ndar. Loolu laaj na ngor, laaj na fit, laaj na jom, laaj na ñàkk a wor. Ndax nit sax da nga ko yónni ci bureau bu dem teew fa wax sa wax ba noppi soppi say wax wax leneen. Bari waa ne kilifa gu daan yónnee ñu yàqal la ci sa yónnee te fekk ka nga yónni rek. Borom daaru nag keroog ba mu génnee Mbàkke Bari di wujji keroog gouverneur, bataaxal bi ko Serigne Touba jox dana ko boo demee sa loxo ak loxo kañ ma la yónni, sa loxo ak loxo ko ma la yónni. Keroog bi borom daaru ñëwee làmb poosam bi génne bataaxal ba na ko jayi gouverneur, gouverneur dafa jël palaat tàllal ko Maam Cerno ngir bëgg mu teg ko ci borom daaru banque loxo, na ko dinga ma bañee ni laa la bañee, waaye ka ma yónni li ma wax mooy sa loxo ak sama loxo. Loolu di dëgër ba ca topp gouverneur na ko yónnee nañ di woolu Ahmadou Bamba waaye ñëw. Borom daaru na ko gisuma ku fa ñëw. Mu ne ko waaye wóor na la ku ko woo dana ñëw. Mu jël engagement ne wóor na ma ne ku ko woo dana ñëw. Fekk bis boobu tubaab yi yónnee nañ soldaar yoo xam ne waroon nañu jëli Serigne bi Mbàkke Bari, ndax mi ngi war a doon 10 août, 9 août bi lañ joxe, lañ téye mujj a téye ki ñu téye tawaalo ba 10 août ñu joxe ordre jëli Ahmadou Bamba. Borom daaru keroog bi mu jógee Louga, ba mu jógee Ndar moo wàccal boppam Louga, fekk soldaar yi jot nañ télégramme bu leen wax xaar leen Ahmadou Bamba, jeewal di campé ma. Borom daaru bi mu wàccee moo demal boppam ci Leclerc, xamal ko nag sëñ bi dana ñëw ëllëg. Tontu lu gàtt te ñagas la ko tontu, xaw ma dana ñëw, xaw ma du ñëw, waaye bu ñëw nangam.
Yemu ci, mu jël juróom benn soldaar jàll ko ci kaw Maam Cerno ngir bëgg soldaar yi di ko xiixaan, di maaj, di yor seeni gànnaay. Borom Daaru ree. Tubaab yi dañoo bind ne keroog muuñ mi Cerno muuñ yaa quelque chose. Moo tax Serigne Moussa Ka ne mosula rët, mosula tiit, du jaaxle, ma see fu ko kalaame bor moo baax. Borom Daaru jóge fa ci wax setam woowee, jël maaru géeru gi dëgmal ko fu ko sëriñam ba digaloon. Kenn guggeewu ko, kenn gindiwu ko, ñu di ko seetaan ngir bëgg mu réer. Borom Daaru dëgmal fa rek, dëgmal waxtu wi muy agsi di fajar, fekk na sëñ bi julli ba génn. Dafa wàcc ci naaru góor wi rek, sëñ bi ànd ak moom jëm ci kër gi, ndigal li wàcc ci ne bul tàbbi ci kër gi. Mu tudd Yàlla boromam subhanahu wa taala, na Maam Cerno nañ ma waajal. Borom Daaru mi mu yónni woon tàmbali di ko nettali li mu wax ak Leclerc. Sëñ bi ne ko: Cerno, dara jëruma nettali, damaa yàkkamti. Démb ca ngoon ba nga taxawee tubaab yi ak ceddo yi ca detti mbeeru janj boobee ca Louga, xorondoom yi doon dox ca tànk yi, maa ngi jàkkaarloog ñoom, yoral ma dongo yi ak foo ma leen mën a yoral. Daal di taklu naaru góoram woowu di Awnullaahi. Fajari gaawam boobu, jalaal ji jamal ji dal ko, gaaram yi waru ko, mu jël loxoom joxal bi borom Daaru Muxti, na ko: Cerno, dikk na nga muñ, dikk na nga gore, dikk na nga am jom. Jël njaboot gi batale, war naaru góoram woowu di Awnullaahi, wane ginnaaw ñëpp ku fi des Cheikh Ibra Fati borom Daaru Muxti. Borom Daaru nag war a eggale naal yi. Ay tool la fi Serigne Touba bàyyi. Gis nga ca Mbàkke Bari, tool yi bi ko borom Daaru yeggalee ba war ko làddanti, guddi la ko ceddo yi sàmm, tool yi jeex tàkk. Borom Daaru di tux sa bagage yi Serigne Touba yi, lii ci ay loor, lii ci ay mbaam, ànd ak njaboot gi. Keroog bi borom Daaru génnee këru Mbàkke Bari bi, tubaab yi dañ ne ko turu taal, waaye borom Daaru gëstu ndax ñetti baat yooyu: na nga muñ, na nga gore, na nga nangam. Loolu nag li muy jàngale ak li muy wone mooy day wone rek matuk Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Borom Daaru war a ànd ak njabootu Serigne Touba gi. Tubaab bi joxe ordre Leclerc bu kenn dëkk Touba en 1895. Mel na sëñ Modou Fall xon na fa nekkoon, sëñ Mandumbe ma nga woon kër Magay Ndaw, sëñ Mbacke Bousso ma nga kër Chérif, sëñ Massamba Diop Sam ma nga Daaru Sam. Noonu la mag ñi defoon. Moo tax sëñ Moussa Kanaan taalu sëñ bi daal di fay fa Touba. Sëñ Touba yi moo ko jox ndigalul bu Touba jàppalee. Sëñ Touba yi moo leen ne njaboot gi nekk ak Cerno. Ndokk bi sëñ bi bindee, ndokk bi sëñ bi bindee, soppi dafa xew, sensé xew, iñaan xew. Fi ne waxuma la dara ji joo am ci sëñ Touba, waaye boo doon liggéey ba Yàlla dimbale la nga mën ne adduna gan képp tàmbali soppi mu boog yore wata, ñu ne lim nekk léeru wala ay bagage la, wala lim am fi mu ko amee seetlu nangam. Maanaam ku fi jëm ca kanam des na la teg baat. Fii la adduna toll ci sëñ Touba. Maam Cerno wax ko nangam, wax ko nangam, amul solo. Waaye ñun daal gis nañ leetar bu wóor bu sëñ Touba bind Maam Mor Jaara borom Saam. Daan na borom Saam na ngeen ko waggar, borom Saam na nga yërman yërëm njaboot gi, na ngeen di diisoo moom ci mépp mbir. Waaye nag fal yakul ayal ma Ibrahima fi Tuuba in amkana wa illa fi ay makan insha Allah. Njaboot gi nag nañ nekk ak Cerno Tuuba, bu Tuuba jàppande, bu jàppandi béréb bu soob Yàlla, béréb bu soob Yàlla. Borom Daaru dëkku Tuuba dafa ñëw Mbàkke, jóge fa dem guy ngoro mu di bay dee. Tubaab bi ne ko da ngay tas daara yi. Borom Daaru jëfandikoo lu ko Sëriñ Tuuba waxoon, na ko toxu gi mën naa am ndax sëñ bee ma ko wax, waaye tas daara ji moom da ngay jaar sama kaw doo ko def ci ku toll ci 30 at. Borom Daaru daana defarum sàq ba mu jekk, mu lal ko, tëral ci njabootu Sëriñ Tuuba gi, tëdd ci biti moom borom Daaru. Tubaab bi taal nañ kër borom Daaru ñetti yoon, Cheikh Modou Mbaye defaraat ko. Borom Daaru ngir loolu nag nga xam ko, demal ca keroog bi njabootu Serigne Touba gi tawatee, sëñ Fallu tawat, Cheikh Modou Moussa tawat, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara tawat, tawatam ji metti ji. Borom Daaru keroog dafa tiim njabootu Serigne Touba gi, sëñ Mouhamadou yëpp daal di génn àdduna, mu sànni ab deram, julli ñaar rakka, jooy ba ab dënnam tooy, mu ne: sama borom, bu fekkee ne sëñ bi daa nar a ñëw ma koy laaxal njaboot bi, naa ñàkk bakkanu Modou Awa Balla ñëw mu maami sëñ Ebo mi ñu ko tudde tey la sëñ Touba jëkk a joxe bakkanam. Daal na wala sama ndey soxna Faty sa na dem, wala man Cerno ma wuti. Ñetti bakkan la joxe ngir doomi Serigne Touba. Loolu li koy firndeel, Cheikh Mamadou Lamine Bara Khadimu Rasul bokkoon na ci ñu tawatoon. Xasida gi mu tëgge tagge maam Cerno, yaa seeku yaa am yow sëriñ bi, yow sunu baay, ca biir xasida ga sëñ Bara day giñ: tallaahi lawlaahu laa nulfa dawi adabin wala nakun nafad alquran fi sixaar. Giñ naa ci Yàlla, bu doon suñu baay Cerno duñ làmboo ay teggin, duñ mokkal alquran ci waxtu ndaw. Loolu kon lan lay firndeel? Mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom moo tagg loolu: giñ naa ci Yàlla ne bu dul nag sunu baay Cerno mii duñu wattu alquran ci waxtu ndaw, waaye duñu làmboo ak i teggin. Kon loolu borom Daaru di jàngale ci ay melo yu biir ak melo yu biti.
Sëñ bi jox ko responsabilité yu rëy yu toll noonu. Loolu it boo delluwaatee ci Nusxatu Nadim, am na ca naar boo xam ne moo tudd Abdullahi al Alawi, Rahman al Alawi, indi na lu mel noonu ci nettali bi sëñ bi wanee ginnaaw lu xew. Mu ne: wa xiina asbaxa alxadimu safara wa saydu kulla saydi fi jawfi fara abboga yudabbiru rida fahima umurahu aqaahu Ibrahima. Bi sëñ bi dogoo ci dem ci liggéeyam bu rëy bii nga xam ne ca la daanee la rab wu rëy wa ba ñëpp mën caa jariñu, nee na ka fi desoon di seetantel mbir ya mooy mbokkam ma maam Cerno Ibra Faati. Yow bu ñu doon joxe misaal, ku xam sëñ Fallu si Jéey wala ku sëñ Fallu si Jéey dimbale wala ñeex dana lakke wala boob dana taal, yow xam nga ne sëñ Fallu moom man na lool. Waaye nag dalaa jaral yow. Dama ko mos di wax ne sëñ Basiiru yar bee ma jaaxal, man mu yaru dafa yombul, dafa jafe. Yar am dara ba noppi mel ne yaru, xam nga yaru dañuy defee ne mooy yoggooral ak teey, déedéet. Yar adab ñeent la, war juróom la: war ma if sa xurma, molu himma, xusnu xidma, shukru ni'am. Bu ñu nee diw yar na, dañuy defe ne mooy sëgg, déedéet, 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 yar ay melokaan la. Kon te loolu lépp gis nañ ko ci yow, sëñ Maam Cheikh. Jërëjëf, jërëjëf. Sa baay Serigne Jili marqué nañ empreinte am ci yoon. Sa maam, maam Cheikh Mbaye, ñaari leeram yi Serigne Sam doy na sëkk ci njàngat booy wut xam-xam. Serigne Sam ba léegi mooy jant jamono, ay kasatam nekk sayxu tarbiya, nekk sayxu tarqiya. Waaye it sa baay wane woon na aw melokaan. Jëf jooja nag àdduna du ko fàtte mukk, te loolu la ñuy nawee nit. Boo demee Touba ñu joxañ la, boo demee feneen jox. Léegi-léeg nga toog ñuy def benn document ci sëñ Jili, ma da nga ne da ngay yéem, romb jàkka ñu tàmbali ko, nga jël ay millions joxe ko te kenn du ko yëg. Am na fan yii ci yoonu Louga bi jàkka joo xam ne dama fa jàdd di julli, moo jullee ba noppi waa ji génn nuyu ma, ne ma Mbàkke, ma ne ko sant ma Mbàkke, mais Seer Asan ñuy jàmmante, mu ne ma suñu jàkka jii de, suñu jàkka jii de sëñ Jili ko defar. Waxtu julli la fi jaar rek, gis jàkka ji ne amuñu lu may rek mu yónnee defar. Loolu nag kon am nga laltaay ju dëgër, yàlla la Yàlla jàppale, yàlla Yàlla dëgëral, da nga jeggale. Jërë ngeen jëf. Kon nu baal maaq nu mën a dellu ci yitte yi. Serigne Fallou, noo ngi lay nuyu, moom sëñ Mourtada, moom Cheikh Abdoul Fadal, moom it di suñu wëlale, di sant mbokk yi fi teew yëpp, presse bi noo ngi leen di jaajëfal bu baax. Kon nu jéggal nu rek Mbàkke te ñaanal nu dellu ci jataay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kon sëñ bi, ñu ngi lay nuyu te di la siyaar ci sa bisu maam bi, te di la ndokkeel ci jëf ju rëy ji, ci taxawaay bu rafet bi, te di la sant itam. Di nuyu tamit suñu mbokk yi ñu fi fekk ak sëñ Abdou Karim Touré yi, sëñ Bara, kilifa yi ñu fi fekk yépp, di leen ndokkeel ñoom itam ci bokk gi nu bokk bis bii. Fii nag dinañ am cawarte trop pour jël fi kàddu, ndaxte ñun ak taalibe bi daf ñoo ñor, mbirum sëñ Tuubaa itam daf ñoo ñor, te moom mii ak taalibe lañ xam ci moom. Waxuñu sax bokk ay jamono, waxuñu bokk fréquentation, waxuñu maase, waxuñu dëkk, waaye man li ma ko yooyu yëpp am na, waaye li ma ko gën a nawee mooy ak taalibe. Ndax am na ñoo xam ne seenu taalibe ay milliers la. Am na béréb yoo xam ne boo leen fa fekkee du ñu dooni taalibe, waaye am na béréb yoo xam ne soo leen fa fekkee nag ñu dooni taalibe. Moom nag xàmmeewul fii mu koy doone ak fu waxtu woo ko gisee moom lay doon. Loolu lépp nag day tegtale ni xam nga fekke woo maam Thierno Ibrahima, mais am na ñoo xam ne ñu soq koo ci moom, ñoo xam ne seeni jikko ci ngay xamee ni ñii kat maam Thierno nii la mel. Ndax moom mi ñu defal bis bi tey, moom dong mën nañoo wax ni moom la Sëñ Tuubaa bind ni ko murid saadix, bind ci leetar wax ko ni ko murid saadix. Ñeneen ñi ñëpp dañ naan maa ko doon ak wax nañ ma ko ak nangam, waaye moom mbindum Sëñ Tuubaa moo xam ne leetar la boo xam ne dafa wax, daf koo wax, daf koo tudde murid saadix. Beneen bi ko ñaareel itam mooy bi mu ko fi bàyyi di dem, bàyyiwu ko fi mu ëppale fi, bàyyiwu ko mu man fi, waaye mën na fee ëppale ngor, ëppale fi jom. Bàyyee na ko fi ëppale fi ngor, ëppale fi jom. Ndax bi mu koy bàyyi ak Sëñ Fallu, di ko bàyyi ak sëñ Modou Moustapha, di ko bàyyi ak Cheikh Mouhamadou Lamine, mu dem ba àgg ci ñoom ñii fi sëñ bi bàyyi, koo xam ne nar nga fee bàyyi ko, man naa dem wala soxna si dem mbaa sama njaboot dem.
Wallaahi.
Koo fi gis boo jëlee sa doom jox ko itam, bu sibburoo doomi boppam sibburu, bu dee faj ordre bu ñu jëndee ñaari ordonnance, doomi boppam sax lay jëkk a jëndal ordonnance. Kon maam Thierno dafa jëloon léppam jox ko sëñ Touba te deseelu ko woon dara itam, ci ngor, ci jom, ci fit. Ba noppi boo ko dee xool économiquement, ba fii may waxee yow nii, Sénégal damaguñ ko, ndax Daaru Musti gi boo ko xoolee tey da nga tàllal fii ñu ne Koso, nga ni fii Yaari Daqaar, nga ni fii Daaru Marnaan. Waaw, noonu nga koy tuddee, maanaam nga xam ne ñëw ni teg fii cadre say jàmbaar, say général ñu seq la. Koo xam ne àggoon nga ci tubaab bi ci boppam, bu amul lu mu doole soldat si, bu ñëwee fii ñu bojj ci sàq yii, au lieu muy leb, daa ñëwoon di leb si, maam Thierno di ko may. Koo xam ne tey jii sa buntu kër nga daan toog, Cheikh Sidi Moukhtar de moom wax ne ma ci buntu këram la daan añee ak reer, ci buntu kër ba ci la daan añee ak reer, doxandéem bu romb ñëw sukk dox, dox ñëw sukk. Tey jii ñu baree bari seenum raxasu képp nanguwuñ ko wateeg ba waxuma di bokk ak ñoom, bokk ak yow di añee ak reer. Kon maam Thierno modèle la ci biir modèle, waxuma sax modèle la nii ci nit ñi, waaye da ngay tànn modèle yi ba pare bu nekkaat ci modèle. Modèle la parmi les modèles. Waaw, te loolu lépp may suñu borom moo koy may. Parce que ku tàggat sëñ Modou Moustapha, tàggat sëñ Fallou, tàggat sëñ Bara, mais nu nii rek ngay mën a mel, noonu rek ngay mën a mel. Ndax boo ko dee xool tey ci nangoo liggéey, ci sariyatul islam yi da koo matal ba mu mat sëkk, mu matal digganteem ak sëriñ bi ba mu mat sëkk, mu matal digganteem ak nit ñi ba mu mat sëkk itam. Ndax koo xam ne sa buntu kër ngay añee, fa ngay reere, ku mat a dimbali nga dimbali ko, bu liggéey jotee nga dem ci tool yi liggéey bay dimbali ay tubaab, te terewul leen sëñ bi dénk yaa ngi ko téye, yaa ngi téye sa ngor, yaa ngi téye sa jom. Kenn mus ta gis sa beetar boo bind di ñaan dara ci même réew lu may tubaab bee lay ñaan si yow. Kooku lim defal sëñ Tuubaa, ku ko lebal ker mu fay la guddi, te maam Thierno Ibrahima sëñ Tuubaa fay na ko guddi. Waaye sa teraanga ji sëñ Moustapha yóbbante ma léegi, wax na ma nee ko teraanga ji yegsi na. Am na teraanga yu fa daan ñëw de, waaye gisatuñ ko de. Waaw, am na teraanga yu fa daan ñëw, kenn tegatu ko bët. Yow nag sa teraanga ji daa yokk waaye wàññikuwul. Te su la neexoon doo ko def, te boo ko defutoon kenn du lu tax defoo ko. Boo ko defutoon kenn du lu tax defoo ko. Waaye gis nga jikko, dama koy faral di wax, mooy li am solo ci nit. Mooy li may maam Thierno lii mu am. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën ñëpp, jikko la ko Yàlla tagge. Way naka laa ko tëgg ko ci ay mën a julleeg dëkk Makka ak Xuraysi ak ay Midina ak ay non, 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 jikko. Waaw, jikko jooju nag yow mii suñu borom defal na la ko. Ndax li may wax ñëpp mën nañ koo seere. Ku la séen bala ngaa wax ak moom da ngay ree. Ree mooy jàmm. Sëñ Sidi Mokhtar daf ma ne xam nga kañ ngay xam njariñul jàmm? Saa buñ la ko xañee, buñ la nee ràpp ci béréb, ñu ne la karaj tëj, wala ñu takk sa ñaari loxo, nga naan wool baay diw ak wool nijaay diw, nee na keroog ngay xam njariñul jàmm. Waaye feeg yaa ngi ci jàmm, njariñul jàmm moom doo ko xam. Waaw. Kon nag koo may ci sa kanam jàmm, mu xam ko. Njogomaay, mënumaa wàññi ñaata yoon nga fa ñëw. Guy Mbind, mënumaa wàññi ñaata yoon nga fa ñëw. Mbàkke Kajoor da ngay ñëw ni ma ñëw naa kat, waaye damay jëli sëñ Bass ñu àndaat. Lii nag sama ñëw bopp. Yooyu yëpp sax fi mu nekk nii dëgg la, baax na, rafet na, waaye nag man sa jikko boo ñëwutoon defoo loolu lépp itam, te yore jikko jii nga yor, topp sa mag yii, nangu sa taalibe gii, bëgg sa wajur wii, du tereet bu boobaa ñun tamit ñu def la ñu la def. Kon ñoo ngi lay gërëm bu baax, ñoo ngi lay sant bu baax, ñoo ngi lay ñaanal itam. Ah, ñun dey bëriwuma lu ma koy wax de, waaye billaahi wallaahi wa taalaahi, ba bi may toog fii musuma ñaan sëñ Bara loo xam ne aw. Billaahi, te maa ngi koy ñaan nga yàgg fi, nga wér, te ku fi teew itam Yàlla suñu borom faj sa romb dëgg. Dama ko dul romb fenn te du ma ko wax. Xam nga lu tax du ma romb dëgg fenn te du ma ko wax? Kenn du fekk sama dàll yii ci sa bunt, ma ne dépasse lay wut. Sëñ Tuubaa mi ko jox ñëpp, dama koo jox ba mu doy sëkk. Sëñ Sidi Mokhtar la ñu métti ci moom ñàkk a gis moo ak miineel ga moo nu métti ci moom, waaye suñu tey jii moo dàq sax bi ñu toog ak moom. Fu ñu dem, fu ñu dem rek nit ñaa ngi nuy yàq, nit ñaa ngi nuy yàqali ko ak a yàkkamti. Te may ñun woon loolu sax, ndax bam fii nekk am na ñoo xam ne dañoo ñetti woon ci noonu, nanguwuñ ñoo xool ak bët sax. Waaye tey jii bi ñu yëree yër ba xam ne mënuñ ci tus, yëf yaa ngi dox, foo aw ñu kar la. Waaw, kon nag sëriñ bi ñoo ngi lay gërëm bu baax, ñoo ngi lay sant bu baax.
Ñun moom liñ mënut, xam nga lu ñu tële mooy ñàkk a wax dëgg. Waaye dëgg rek moom du ñu boole kenn, ndax koo mën a yaakaar ci àdduna, Yàlla suñu borom la. Yàlla moom képp mooy ki yor ndimbal, moom képp moo yor ki moo yor kàttan. Nu waay mel moo la ko melal. Kon nag boo fexee ba teg sa tànk siraatal mustaqima, man ngaa am yaakaar. Asalaamaaleykum.
Di sant suñu sang ba, suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñun sëñ Touba rek lañ am, amuñu lu dul Sëriñ Touba. Sëriñ Touba démb, Sëriñ Touba tey, Sëriñ Touba boo lëgee. Di sant bu baax Cheikh Ibrahima Faty Ndaamal Daaru, borom bis bi nga xam ne tey bis bii ñuy màggal muy 15 fan ci weeru Suubaan, nga xam ne diir bu metti, diir bu yàgg, diir bu jafe, diir bu tar lool ci maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Damay faral di wax ne man ngaa wax Serigne Touba ak ku ne li tàmbalee 1853 bi mu ñëwee ba 1895 bi muy dem ci géej gi. Man ngaa wax Serigne Touba ak ku ne bi mu jógee ci géej gi 1902 ba 1007 muy ñibbis Touba ba suñu bésu tey bii. Waaye diggante 1895 bi mu demee Gabon ba 1902 muy ñibbisi, boo nee maam Thierno, booy lim sa fukki baaraam du jeex li ñu doon xaar. Kon kenn du maam Thierno Birahim. Wax nañ ne keroog la njëkk a gis rongoñu maam Thierno bi mu gisanteeg Serigne Touba ci Ndar, ndax Serigne bi ñëw na lu yàgg, Serigne Touba ñëw na lu yàgg Ndar, doog a wax Cheikh Issa Diène ne ko na ñëw wool ko maam Thierno. Keroog ñëpp wax nañ ne bi ko sëriñ bi gisee, ñoom ñaar xoolante nañ lu yàgg doog a saafonte. Borom daaru nee na keroog bi Sëriñ Tuubaa téye ci ñaari loxoom taf ko ci dënnam, ci lay rongoñam tuuru. Bis boobu nag la Sëriñ Fallu moom Sëriñ Tuubaa joxe ndigal sëñ Modaw Balla ne ko nañ koy màggal maam Thierno Birahim, mooy màggalu tey gii. Waaye nag ku nekk ak li la ñor, ñun dafa am ku ñu ñor, mooy sëñ Fallou Asta Dieye. Ngont mii ñuy def moom lañ koy defal. Tey dajeeg 8 mars, soxna Faat Issa Dieye mi jur maam Thierno Birahim, borom daaru, bari nay njaboot, bari nay doom, bari na ay sët, waaye sëñ Fallou Asta Dieye la ko Yàlla rafaatale. Moo tax tey ma jël 8 mars ja jël ngontum sëñ Fallou Asta Dieye mii jagleel ko soxna Faat Issa Diop. Jàmbaar lool, jigéen dina war roy ci moom. Duma ci sori, ñaari yëf rek laa ciy wax yoo xam ne doy na sëkk ci jigéen ju ne war roy ci soxna Faat Issa. Soxna Faat Issa nettali na ne keroog bi mu àndee ku tedd ka soxna Jaara Buso, xam nga nag ku nekk ki la gënal, ku nekk mën ngaa tudde jigéen sàngam moo ma gënal, waaye man jigéen ñi soxna Jaara ma ci gënal, xanaa am naa ci sañ-sañ. Soxna Faat Isa nee na keroog bi soxna Jaara jëlee boppam teg ko ci ay luppam di tàggoog moom ne ko man de mënatumaa dem,
Fii laa mën a yam. Xam naa damay wujj sama borom, waaye sama dem gii de lenn rek ma ci metti, kenn rek laa ci yërëm, mooy Ahmadou sama doom ci. Nga xam ne keroog bismillah. Yàlla yaar toogaay bi ak mbaxana bi, ndax man sëtub Ceerno laa, te Ceerno taalibu Cheikh Ahmadou Bamba. Kon lii may def nii Mbàkke nag ma ko jéggal, danga am foo ma fekk, xañ na boo ñëwuloon danaa daanu ndax fi ma tolloon. Keroog soxna Jaara bi mu waxee loolu ba noppi ci la génn àddina. Soxna Faati Isa am ñu fa romboon di sàmm, mu wax leen ne leen da ngeen di ñëw toog xaar ma fii ci soxna si, ma dem ca dëkk ba wax ko sëñ Mor Anta Sali, wala ma toog fii xaar leen ngeen dem wax. Ñooñu ne ko kon toogal dem wax ko sëñ Mor Anta Sali. Xam nga boobu soxna Jaara wéet na de, waaye kan moo mat a gis ci àdduna mbooloo mu toll ne mbooloo mi dem Poroxaan? Amul fenn. Te boobee ñoo ko fay bàyyi, moom rek lañ fa bàyyi. Soxna Faati Isa nag topp loola rek la ko soxna si waxoon, jël boppam bépp jox Serigne Touba, deselu dara nag Serigne Touba. Serigne Moustapha Saliou borom xam-xam bu rafet bi daf ne, dafa nettali ne keroog bi nga xamee ne sëriñ bi am na lu ko dal, ñun du sam sëñ ñu koo tudd, ndax ñun jàpp ñu sëriñ bi kuy tawat la moom, ñun suñ tolluwaay sëriñ bi foofu la, waaye waxeet la rek. Nee na soxna Faati Isa togg ab laax andil ko sëriñ bi, mu ñëw jox ko ko ba noppi, mu ne ko tax nga jooyu mu ndey de, waaye bëggoon naa xam loo gën a ragal ci sa àddina. Mu ne ko am Mbàkke, man bàmmeel rek laa ragal. Mu ne ko su ma la ci dugalee rek, mu ne ko sama xel dal. Mu ne kon maa la ciy dugal. Moo tax Serigne Moustapha nee na am na bis boo xam ne bi tubaab bi bindee leetar bañ gasee pax ma te suul ci sëriñ bi ba maasale, bind leetar maam Thierno wax ko ne ko sëriñ bi génn na àdduna. Mu dem seet sëriñ Mor Jaara wax ko ko, Sëriñ Mor Jaara ànd ak ñoom di dugg ak génn rek, seen kanam yi sël-sëli. Sëriñ Moustapha Saliou nee na keroog soxna Faati Isa la gis ci murit bu fa desoon, ndax ñëpp gëm nañu sëñ bi dem na, ndax caacaayu tubaab bi. Mu ne sëñ Moustapha Saliou nee na soxna Faati Isa woo maam Thierno la ko lu xew ak seen dugg a génn bi rek ak sëñ Mor Jaara mi. Mu ne ko wax nañ ne sëriñ ba moo génn àddina, sëriñ Tuubaa. Mu ne ku leen ko wax? Ñu ne ko tubaab bee bind leetar. Mu ne leen waxu dëgg de, ndax man sëñ Bamba moo waxoon ne moom may dugal ci biir bàmmeel, te man waxi sëñ Tuubaa laa gën a gëm sama dund. Dellul toog te xam ne sëñ baa ngi fi, te boo ko sàkkoo gis di nga ko gis. Sëriñ bi ca Gaboo la nekk, bind ko ab leetar wax ko ay mbokk ne ko waxal diw ak diw nañ ma moytu, ndax lañ toogoon ca biir dédd ga di ma ko wax naan nu Ceerno def njaboot bi, xamuñu ne boobu maa nekk fii, maa nekk foofu. Moo tax bi Sëriñ Tuubaa ñëwee ci géej gi, dem gànnaar ñibbisi, dem ci yéen Jolof woolu ko, mu ne sëñ maam Thierno man de maa ngi faatu ci. Ba mu jëwee ay fan yu néew la fa def génn àdduna. Sëriñ Tuubaa jëlal ko boppam, ñu gas ba mu xóot, mu dugalal ko boppam ba noppi daal di ne may leen ma. Mbooloo mi sori lool, mu nekk fa ak moom lu yàgg doog ni ñëw leen, ñu ñëw mu tibb bu def ci ne leen suul leen. Waaye tey jii bu màggalu ci yéen Jolof jotee, nga xam ne sëñ Bàmba rek a mën a fay. Mooy benn bi. Ñaareelu fay bi mooy Sëriñ Tuubaa jàppul ne moom ay mbokk ak yooyu. Sëriñ Tuubaa njabootam gépp Yàlla ak yonent bi rek ak ñu baax ña saaba yi ñooñu la leen doon tuddee. Waaye jenn jigéen jooju lañ mus a gis ci ku soxna ku Sëriñ Bàmba tudde doom. Ba mu ko tuddee doom ba noppi dafa wax ne nañ koy wax soxna Jóob Mbàkke, ndax ñëpp xam ne sama waajur bu jigéen wi laa ko tudde.
Tey boo demee Ndaam, moo jur wàll yu baax boobu sëñ Cheikh Lo, bis biñ koy defal ca Ndaam, saa yu agsee Maam Faati Isa lañ koy tuddee. Moo tax tey jii bis bi ma tuddee ko Maam Faati Isa Diop, sagale ko tamit sëñ Fallou Asta Dieye, sama waajur bu baax boobu. Fas yéene wuñ li ñuy indil borom Daaru Muxti fii ñu koy def suñuy poos. Li ñuy ñaan Yàlla bu màggal gi jàllee ñu amee ay bor, te fas yéene wuñ suñu poos yi moom dara fanaan ci ñu koy fanaanoo, ndax ki la teral booy wut ci moom rek sa ngor day des. Sëñ Bass, ñoo ngi lay sant bu baax te di la ñaanal Yàlla. Di sant sëñ Mafal Fall, jóge na fi ci bëccëg. Dama koy wax, xam nga ñun dañoo tàmbalee defar jumaa fii ci Daaru Rahman, mi ngi toll ci 6 weer, ña ngi ca sooroor ku fa romb gis ko. Te moom jàmbaar la ci lool te du ko wax. Dafa am koo xam ne man xaw ma ko, sëñ Bass Ablaye Dia, xat suñ Seex mii la, man xaw ma ko, benn yoon laa ko mos a gis, waaye dafa nekk modèle. Jumaay Daaru Salaam jee, boo fa demee, jumaa bi ñuy mel amut. Wax nañ ma ne sax weer wu ne dana ci def 50 millions. Kenn mosu koo dégg ci rajo ba télévision mu cay wax. Noonu la ñuy liggéeyal sëb sëriñ. Dama koy faral di wax, dama naan taalibe yi nañ wattoo di waat seen moroomi taalibe yi xaalis. Ab sëriñ mooy laaj ab taalibe xaalis jox la nga liggéey. Te am na ñoo xam ne kenn du leen yalwaanal, te borom Daaru Muxti ca la bokk, soxlawu ko. Am na njaboot gu mat lépp. Ndegam sëtam bii di sëñ Fallou Asta Dieye nekk fii ci Daaru Rahman mooy tabax jumaa joo xam ne ay millions lañ cay def. Boo demee ña nga ca sooroore, te sëñ Bas sama xalifa moo ne nañ ko taxawal tuuti ndax gaawaay bi, ndax nit ñi mën cee def seen loxo. Lañ fa denc fi mu ne nii, buñ ko defoon defe naa karo la ñuy def, waaye ñu taxaw noonu. Noonu la ñuy liggéeyale jumaa. Te ñaa ca def ñëpp, ñoom sëñ Bass Sall mi, ñoom sëñ Cheikh Lo, sëñ Lo Gal, ñoom sëñ Modou Fall mu ne ca doon taalibe bu mag, moom tamit di ku baax. Barki démb dafa ñëw ne Sëriñ Bassirou Anta Niang jumaay daaru ji lamp yi ñu yóbbu ko mu natt ko, dem Dubaay jënd conteneur lamp indi ko. Que sëñ Fallou Asta Dieye jënd nañu lampi jumaa ji, te jumaa ji àggagul fi mu nga xam ne ñun dañuy xaar rek jumaa ji àgg ñu leeral ko. Lim ci def ëpp na 40 million. Barki démb li mu joon dañ ko jox sa yëpp sama ma ngi ko denc ci biir jumaa ji, te ji ngi tabax jumaa. Di sant it bu baax njabootu sëñ Fallou gépp, rawatina sama xalifa sëñ Basiru. Dama koy wax ne ko soo ma wax tëddal damay tëdd, ngay jaar sama kaw di jàll te du ma ne di sant tamit waa kër gi nag, muy sama mbokku lumbul yi ak waa Cees yi ak sama mbokku daayira yi nga xam ne ñoo doon taxaw bis bi te jibi jiite leen. Bàyyiwuma kenn, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ku weddi laajal naari waa deymaani, seen gag ba jàllat jukk ñëw suudaani. Bambaane maam Cerno na leen gàgganti, man Bamba bis penc balay lijjanti. Bambaane maam Cerno na leen gàgganti, man Bamba bis penc balay lijjanti. Keroog la maam Cerno lijjanti naar ya, tasaare mahna ya talaalu noor ya.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, yéen mbooloo mi fi nekk yépp nag, ndax mbégte mii ma am tey ci sama kilifa gii fi ñëw di Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moo yor kàddu yoonu murid wépp, di nit ku baax, di nit ku dëggu, di nit ku bëgg Serigne Touba. Nit moom boo koy seereel na fekk nga xam ko. Sànq rek sëñ Cheikh Bara Mbacké laat mi nga xam ne lépp la ci moom, moom lañ doon waxtaane. Ci moom rek laa gis nit koo xam ne xàmmewul ki ko bëgg ak ki ko bañ. Moom ku mu gis rek Serigne Touba lay xool ci yow. Te la sëñ la jaraloon Serigne Touba ci yonant bi ba mu jël léppam bay tudd jëmmam ne jox na ko yonant bi sallallahu alayhi wasallam, xam naa ne Serigne Bassirou mii Serigne Touba jaral na ko.
Leer na ma ne tey bu ñu doon laaj ay bakkan ngir Serigne Touba, bakkanam bii benn bakkan du ko ci jiitu. Teraanga ju ko mën a Yàlla mën a defal, teraanga ji gën a kawe ci moom mooy teraanga yi bëgg Serigne Touba, te ma xam ko. Dama wax ne ñun ñi bokk ci comité organisation Magal Touba yëpp war nañ koo sant, ndax bi nga xamee ne Serigne Mouhamadou Lamine Bara jox na ko, bàyyiwut fenn. Waa ko Serigne Touba yi kër gu ne jël na fa, mbokki Serigne Touba yëpp jël na fa, taalibe Serigne Touba yëpp jël na fa, kër Seex Serigne Touba yëpp jël na fa, ànd ak ñoom ci liggéey bi. Te lu mu ci jël ba dénk ko nit, boo ñëwoon yaakaar ne moo jiite yëf yi ba nga bëgg am ab sañ-sañ, daan la loolu ko yoruma ko, demal ci diw moom laa ko jox. Te lépp lu muy def Serigne Touba la ciy jiital. Nit ñi nag dañoo toll ci jamono joo xam ne xàmmeetuñ. Moo tax ki gën a jara ñaanal ci àddina mooy Cheikh Mamadou Mountakha moom Sëriñ Bachir, ndax fii jamono toll ci ak réer, fii jamono toll ci ñàkk a jàng, fii jamono toll ci ñàkk xam-xam. Dama koy wax, dama ne tubaab ba muy defar clavier ak ordinateur ngir yokk aw xeetam a taxoon, ngir lu jariñoo moo taxoon, ngir lu yokk am réewam a tax. Waaye bi ñu ko indee fii ci Afrique, dafa mel ne genn wàllu nit ñi ñoom dañ koo jël jàpp ne lii lu ñuy xeexe doomu aadama la, wala lu ñuy fekk nit ku baax nga wax ci ñoom lu dul noonu la. Te loolu ñàkk xam-xam rek koy waral. Waaye tey jii daara yi jii nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha tabax na ko fii, man damaa jàppoon ne liggéeyal Serigne Touba moom mi ngi yemoon ci Masaalikul Jinaan. Jàppoon naa ne nit mënut def lu gën a kawe. Damaa jàppoon ne Serigne Sidi Maxtaar bi mu noppee ci Masaalikul Jinaan kenn dootu liggéeyati liggéey bu tol noonu. Waaye ndeke Serigne Touba moom la mu waxoon rek amul tànki gannaaw. Ab université état sax bu koy tabax ci ay at la koy tabax, waaye tabax ko ci lu matul 2 at ba du soo ba léegi ñoo ngi koy doog di gis. Serigne Mountakha dellu wanewaat doole Cheikhul Khadim, wanewaat ne ndaw ñi dañ leen a war a jàngal, yaraat leen ngir delloo leen ci yoon wi nga xam ne moom la Serigne Touba bëggoon ñu jaar ca. Serigne bii nag nga xam ne moom dafa jël bakkanam ak lépp jox ko Serigne Touba, jël ay kàddoom jox ko Serigne Touba moom Serigne Bassirou mii, ba tax fépp foo ko seen wala lépp loo ko seen muy dox rek xamal na ci liggéey Serigne Touba la. Man xam naa ci dara, ndax Yàlla du ma teral li ma terale ba noppi may wax ci nit loo xam ne gëw ma ko. Lépp lu may wax rek lu ma gëm la, ndax li Sëñ Touba terale ñëpp noonu la ma terale. Kenn du ma gis ci buntu këru kenn ngir dépense wala ma koy wut lenn. Kon nag teraanga jooju moo ko Sëñ Touba teralee ba noppi, mu ñu waratumaa wàññeeku di wax ci nit loo xam ne du dëgg, te ñaanuma ko Yàlla, te àdduna jaralu ma ko. Waaye sëñ bii dama koo xam 13 at maa ngi nekk ak moom di liggéey ci liggéey jumaay Touba ji. Daan na ko jaral ñu dem ba ci liggéey bi muy jël alalam di ko jaay di ko def ci liggéey bu màggal, ndax bëgg a liggéey Serigne Touba, te loolu daf maa leer ma fekk ko. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi koy jabolise ci lu dul yaa ngi liggéeyal Serigne Touba rek, yaa ngi nax sa bopp, te yaa ngi def loo xam ne musiba la. Sama maa ngi koy nettali rek, sama waajur sëñ Fallou Sa Dieye daf maa mos a wax ne ma abo bu ma nit waxoon lu ma war a wax nooy def, ma ne xanaa ma rey ko, mu ne ma jaru ko, mu ne ma ku fonk sa waajur rek doo wax waajuru jàmbur dara, ndax nee na boo waxee waajuru jàmbur dara même bu fay wut ci làmmiñam sax xel ma ak xol ba fayu na ndem te bu la wanee gannaaw. Ma ne kon de kon li may def mooy lu waay waxati ci yow wax naa ko, waaye lu waay waxaat ci yow lu dul loolu tam delloo naa ko ak ku ko mën a jur. Waaye sëñ Basiiru mii maa ngi leen di waatal ci Sëriñ Tuubaa de, nit la koo xam ne nii mu mel, grand boobu mii mel ni noonu la xolam bi mel. Amul lenn loo xam ne mi ngi koy fasal doomu aadama ci lu dul lu baax. Lépp lu mu yéene nit rek lu baax la. Moo tax lii mu def tey démb teraanga ji mu yónnee ci kër gi mënoon naa defal màggal bi, teg nañ ci seen bët yéen ñëpp, te bu ko neexoon mën na koo def ndax leer na ko ne am na fi. Waaye liggéey bi ñu ànd di ko liggéeyal Serigne Touba te xaj na bëgg naa am fu mu jaarale loo xam ni dina ko def ci lii ñuy defal maam Thierno, moo tax mu def ko. Ndax moom mos xalaat mukk ne abo mii damaa war a yëkkati dara jox ko lu dul di ma ñaanal ngir Serigne Touba, ndax man lépp lu may def rek Serigne Touba tax. Kon nag Mbàkke ñoo ngi lay ñaanal sunu borom moom mi nga xam ne moo am kàttan mu kàttanal la, wéral la, guddal saw fan ba fii nga xam ne bëgg nga fa àggal liggéeyu Serigne Touba bi nga àggale ko fa, te am nañ ci yaakaar lool tamit ne danga ko fa àggale.
Bis bi Di bisu Cheikh Ibrahima Fati, mooy bis bi nga xam ne ci la dajewoon ak Serigne Touba ginnaaw bu Serigne bi demee ci liggéeyam bu tedd ba ba dellusiwaat ba tare fa njaboot bi mu dellusiwaat te dara te xaddamu ca. Kon bis la bu mag, mooy bis boo xam ne Cheikh Mamadou Fadil moo ko tànnaloon Serigne Modou Awa Balla, waxoon ko ne nañ ko ci màggal, ñu tuxal si ko ci bis bi. Boobu ba nëgën nag ñu di ko def, boo agsee taalibe Serigne Touba yëpp ak njaboot gépp ñëw di ko ànd di ko màggal. Kon Sëñ Abo, ñu ngi lay beral sa siyaara bopp ci bis bi ngir sa yitte ak sa taxawaay ak sa posture ak suñu diggante yow. Kon xam naa ne wax ji du gudd, ndax tey fi ñu jógee dafa xaw sori, ndax maa ngi bàyyi ko ca ginnaaw ran si ci sama tool yi di Tuubaa Hisnul Abraar. Waaye nag bis bii di bisu Cheikh Ibrahima Fati, fu mu ñu fekk rek lu mu sori sori, bu doon bitim réew war nañoo dagge la ñuy def ñëw ngir ki ñu koy defal, ndax fi mu toll ci Sëriñ Tuubaa ak li mu defal yoon murid ñëpp war ko delloo jukka ci bis bi. Di la ci beral sa cant bopp, ndax liggéey bi nga xam ne Yàlla boole na ko muy liggéey Sëriñ Tuubaa, nga di ci doxee positif ak jiite ak taxawaay bu rafet, at mu jot taxawaay boo ci defoon bu déwénee nga yokkaat ko, lépp di ko seere Yàlla ak Sëriñ Tuubaa, te xam ne moom rek mat a seereel, ndax ridan naasi xaayatun laa tudrak, waaye loo def ngir Sëriñ Tuubaa nag moo la koy gàttandu nangul la ko, ndax moom liggéeyal ko yomb na. Cheikh Abdou Lahad Mbacké daa wax rek day féetewoo coono bu bàyyi la sax. Kon nag ñu ngi lay ñaanal itam, ndax xam nañ sa waajur Sëriñ Fallu ku amul yitte ci nit ñi la tawaf te jëlal léppam lu mu am joxaat ko nit ñi. Kon nag bu Yàlla defee nga bokk ci njabootam di doxee nam daa doxee, kon li nga fekk lépp ci lu baax dara jombul ci. Te incha Allah bu àndee dogal bu Yàlla day gën a yokku rek, ndax mbirum Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kanam doon. Bokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp itam ñu ngi góorgóorlu ci yow di dàkk Sëriñ Tuubaa ci yow, Yàlla na leen Sëriñ Tuubaa gàtt nu ci liggéey bi, nangu leen ko ba luñ ci def rek bu déwénee ñu gën ko mën. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Keroog la pencum Poroxaan ma daanu, Maam Faati Jóob wopp Sëriñ Bakaan ca mooma at la xaalima mar anta ñibbi Kajoor, Lat Joor duna manan mboolem Kajoor jiital ko def ko xaadi.
Bienvenue dans votre maison de production. GP Gabon Production. Avec une équipe dynamique, un personnel professionnel, des lots de matériel de la nouvelle génération.